Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin il makin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sid baraay. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell di ko jëmale ci mboolem ñi nga xam ne ñooy teew ci jataay bi, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafisahullahu wa raha, di ko ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal, gën ko wéral ba mboolem yéene yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal lislaam, liggéeyal sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, suñu borom tëbbu ko kattan ba mën a eggale yépp tam ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy ñaanale bu baax a baax xalifa sëriñ Mbàkke Kanni di sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso ak rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir ak mbooleem ay njaboot gi yëpp rek, di leen siyaara bu baax. Comme ni ñu ko baaxoo defee, njabootu sëriñ Mbàkke Kanni, fondation bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem seeti sëriñ Mbàkke Kanni yëpp rek, wàccaay yi nga xam ne dañ koy def ngir waajale ko màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal si te mu war a nekk 22 novembre incha allahu rabbi. Wàccaay yooyu da cee bokk mooy tey jii ñu ñëw nag seet ci mbokk yi nga xam ne ñu nag ñoom daanaka mën ngaa wax ne ñoo bokk bis bi, ndax moom bërëb bii daa bokk ci bërëb yi nga xam ne ci la daa liggéey yàlla. Moo tax nag ginnaaw su ko defee am na dëkkandoo yooyu nag ñëw seet si leen, ñëw def ak ñoom ab jàngat, ay bind yoo xam ne danañ ci mën a dolli ko, ñu mën cee jariñu, waajale ko bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal si, moo waral jataay bi. Jataay bi leen rek moo ko waral, li ma ko waxee léegi mooy jàngat dunduk Sëriñ Mbàkke Kanni, waaye tamit dëkk bi nga xam ne dañ ko joxoon ndigal mu sanc ko, la nga xam ne moom la fi doon liggéey ak ñam fi àndaloon yëpp danañ ci ñëw incha allahu rabbi. Xam naa waxtu wi dañuy njëkkante waxtu wi. La ñuy njëkkee mooy ku ne xam ne sëriñ bi ni ko baaxoo xamee, su deferee nit jàngal ko ba mu xam, sol ko la mu koy sol, da koy booleeg mbooloo daal daal ko yebal fenn, daal na ko demal foofu nag nga liggéey. Nga xam ne képp koo xam ne si ni maanaam pare na ci yow, dalay yebal ci bërëb, yóbbu la fa ngir ngay bay di dundee di ko indil. Day dajale addiya di ko yóbbul sëriñ bi. Sëriñ Mbàkke Kanni mi nag daa bokkoon ci ñooñu, bokk ci ñi nga xam ne dañ daa liggéey, daan bay, daan ji yóbbul sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp tey ëllëg. Moo tax dañuy njëkkatee waxtu wi, mawdu yi nii la war a demee incha allah. Bu njëkk bi danañ jox sëriñ Mouhamadul Moustapha Bousso moom Cheikh Mouhamadul Fadal, moom danañ ñëw ci dëkk bi Sëriñ Mbàkke Kanni ñu ngi ko sance ak la ci aju yëpp. Suñ paree tamit danañ dikk ci dunduk Sëriñ Mbàkke Kanni ak kay jaar-jaaram. Kay war a dikkal mooy Sëriñ Mbàkke Kanni mi ngi egsi léegi. Su ko defee dañuy njëkk dëkk waxtu bi jox Cheikh Mouhamadul Moustapha, su ko defee mu daal ñuy ñëwal ci dëkk bi, maanaam at mi ngi ko sanc ak naka la ko Sëriñ Mbàkke Kanni sance ak la ci aju. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha, bisimilah.
Ñoo ngi nuyu bokk yi nga xamante ne ñoo fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam te may ko ak wér. Di ñaaneel itam Serigne Mouhamadul Mamoun mi nga xamante ne moo toog jataayu Serigne Mbàkke Kanni, sama borom yàggal ko fi lool ba lim yéenee liggéeyal Serigne Mbàkke Kanni ci waaram ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi mu mottali ko nam ko bëggee. Noonu la ñuy nuyoo it suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi di Touba Kodialé, di ko tàmbalee ci Serigne Hamzatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou, di ko ñaanal sama borom sàmm ko. Di jiital ci nuyoo boobu ba tey Serigne Massamba Bousso mi nga xam ne moo teew ci jataay bii, ak Serigne Fallou Bousso nga xam ne ci dëkk bi la ñu nekk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal sama borom sàmm leen. Ñoo ngi nuyu bokk dëkkandoo yi nga xamante ne ñoom la ñu fekk si tey jii ci waajtaayu màggalug Serigne Mbàkke Kanni Bousso war a doon le 22 novembre fii ci Touba Kodialé.
Di dikk rek ci li nga xam ne moom la Serigne Cheikhouna tënk léegi. Xam naa danaa laal tuuti sax ci kan mooy Serigne Mbacké Kanni, door a tàbbi ci dëkk bii nga xam ne moom la ko Serigne Touba sancloo woon, mu doon fi liggéeyal Yàlla. Ndax Serigne Mbacké Kanni ci bokk, soxna Kanni Mbacké mooy waajuram. Serigne Mbusoobe mi bokk ak soxna Jaara ndey ak baay di baayam. Serigne Mbacké Kanni ak Serigne Massamba Kanni ñoo bokk. Serigne Massamba Kanni mooy pencum Daaru Xaddim mii ngeen di romb, ak soxna Aminta Kanni mi waajuru Serigne Abdou Khadir, ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay. Ñu doonoon ñoo xam ne nag jege woon nañ Sëñ Tuubaa ci bokk, waaye jege woon nañ Sëñ Tuubaa ci jaxasoo. Ndax looloo sabab dëkkam bii di Kodialé. Ndax ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa képp ku mu mës a taqool bu noppee ci yow ba xam ne lim la doon doyee mat nga ko sëkk, dana la sancloo ab dëkk, boole la ak njaboot goo xam ne da nga leen di yar, tërbiyee leen, jàngal leen. Looloo sabab sëriñ bi sancloo woon ko dëkk bii ci atum 1918 la ko sëriñ Mbacké Kanni sancoon. Dëkk bi nag boo ko dee xool ci nekkuwaay, mi ngi dande digganteem ak jumaa ji ci koñu kër Sëriñ Saliou bi ak fii ci penc mi, mi ngi toll ci 9 kilomètre ak 500 mètres. Doon ci dëkk yi nga xamante ni it dëkk lu yàgg la, yu yàgg la ci cosaan, ndax bi ñu koy sanc boobu sëriñ baa ngi fii ci Njaareem. Mu bokk ci dëkk yi nga xam ne it dañ fi daal liggéeyal Yàlla ci bay ak ci jàng ak ci jaamu Yàlla, rawatina nag di fi bay di dunde, di fi bay di yot sëriñ bi ca Njaareem. Dëkk bi nag sëriñ Mbacké Kanni bi mu ko sancee, mi ngi ko sancan ci ndigalu Sëriñ Touba, àndan ko ak magam ju baax ji sëriñ Massamba Kanni. Ndax boo xoolee dëkk bi mook dëkk bi ñuy wax Daaru Karim ak Tindoodi ak Ndindi ñoo bokk waxtu wu ko sëñ bi joxe ndigal ci ñu sanc ko. Ndax wax nañ ne sëriñ Massamba Kanni moo yoroon aw jiwu gerte def ko ci kaala, dem ci ku baax ki xamal ko ne ko dafa bëgg a dem naaweel bay dellu ca tool ya moo fere yi. Sëriñ bi sàkku ci moom ne ko na ko déglu, mu dem toog di ko xaar di ko taaxeerlu ba mu amee fan ci la ko sëriñ bi woo, mook sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Massamba Mbacké ak sëñ Fallou, ne leen dama bëgg ngeen dem ci sama dëkk ba ñuy wax Touba. Bu ngeen àggee ñëpp ne kenn ku nekk na ko dande ci lu mat 7 ba 8 wala ba 9 ci ay kilomètres, ngeen sanc fa ay dëkk, ànd fa ak fere yi, ànd ak ñoom ci li ngeen nekkoon fii muy yar ak jàngale ak tarbiya. Bi ñu dikkee ci la ñu ànd ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sanc ab dëkk. Boo demee fii Daaru Karim moom la sëriñ Massamba Mbacké gor sanc ko. Boo ñëwee fii Daaru Xaddim moom la sëriñ Massamba Kanni sanc gor ko sanc ko. Boo ñëwee fii Kodialé moom la sëriñ Mbacké Kanni gor sanc ko. Nga jàll Tawfeex, sëriñ Omar Bousso foofu la sanc. Nga jàll dëkk bi ñuy wax Jàjji fii ci penku dëkk bi, sëriñ Aliou Bousso moom it foofu la sanc. Fii ñu wax Taysiir, sëriñ Birahim Ndiaye di seenub jarbaat moom it foofu la sanc. Boo demee Tindoodi fa la sëriñ Modou Moussa sanc. Nga jàll Ndindi fa la sëriñ Fallu sanc. Nga xam ne boo bàyyi ko ci jumaa ji jëm ci gox yooyu ma la wax yëpp, daanaka ñoom ñoo tolloo te ñoo bokk ni ñu bindoo ci wàllu géographie ci dëkk bi. Nga xam ne boo bàyyi ko ci dëkk ba jëm si ci dëkk yooyu, foo ci dox 8 ba 7, 7 ba 8 ba 9 àgg ci dëkk boobu. Loolu nag da nga ci xamee kéemaani Sëriñ Tuubaa ak xam gum xam àdduna ak xam gum xam doxinu àdduna. Ndax ku ne xam na ne jamono dem na ba Jamono bi sëñ Tuubaa doon wax ngeen sanc mu dem ci juróom-ñaar ba juróom-ñett, ba mu leen koy wax sax da leen caa dolli ne leen buñ demee ba sama jumaa ji yegg ngeen fay bàyyi ko di julli si ajjuma ci jumaa ji. Nga xam ne da ngay gis ne ñoom ni ñu ko sancee dafa doon lu jéggi dayoo, ndax boo xoolee boo jógee Ndindi Baxdaad ngay jot ci diggante bi Cheikh Abdou Khadir rek moom de Tindoodi ngay jot sëñ Modou Moussa ko moom, nga jot Baxdaad Cheikh Abdou Khadir nekk fa, nga ñëw Jàjji sëñ Aliou nekk fa, nga ñëw Tawfeex sëñ Omar nekk fa, nga ñëw Kojale sëñ Bakkan nekk fa, nga jàll Daara Karim sëñ Masamba nekk fa. Noonu lañ koy wëree ba ci boo jàllee Madina Touré sëñ Mor Faty Touré nekk fa. Nga xam loolu lépp day wane sëñ bi xereñ gu mu xereñ ci doxinu àdduna ak nit ki nan lay mën a ñage boppam, ñag ak njabootam ba ni mu bëgg a yare ak ni mu bëgg a fu mu bëgg a jëmale ak njabootam mën ko faa jëmale. Ñu bëri danañ laaj lan mooy Kojale. Kojale tur wi mi ngi bàyyi ko ci déeg garab gu ñuy wax garabu ngéejaan, moom la pël di wooyee Kojale. Xam naa Ousmane Sow mi fi nekk dana xam li may wax. Pël Kojale lay wax, bu dee ci séeréer mu di ko wax xojil. Garab gi dafa bëri woon ci déeg bi, te pël lu ci ëpp déeg bu muy ëpp lu muy jariñoo la fa nekk moom la koy tuddee. Moo daan wax windo Kojale, may moo déegub Kojale ba. Ñu dem nag ba Kojale kese wëy. Looloo tax boo xoolee dëkk yooyu ma la wax yëpp, mel na Daaru Karim ak Daaru Xaddim ñoo ci am tur wu officiel, mais yeneen yi ci des ci ay turi pël lañ. Te loolu li ko sabab mooy tur pël toxal aw turam yombut ci fu mu xas ba dëkk ba tudde ko noonu. Li waral jaalibatu ji nag mooy lenn ci njabootuk Serigne Mbacke Kanni moo ñëw fii ci dëkk bi ngir dabu loolu nga xam ne Sëñ Tuubaa digaloon na ko Sëñ Mbacke Kanni, sanc fi daara muy daara Serigne Amsatu ji, tudde daara ji jaalibatu. Loolu moo sabab ñii naan jaalibatu, ñii naan Kojale. Ñaari tur yëpp turi dëkk bi lañ. Tur wee ci daara ji lañ ko tuddee, tur wi dëkk mooy turu dëkk cosaan bi. Loolu moo sabab turu Kojale bi. Mu doon dëkk boo xamante ni bii nag ci yaatuwaay mën nañ koo xayma ci ay hectares ci 100 ak lu topp ci ay hectares. Doon dëkk boo xamante ni bii itam Serigne Mbacke Kanni njabootam gi yëpp fi la ñu nekkan. Ne ko ci Serigne Cheikh Bousso mi nga xam ne mooy ab taawam ak ci njaboot gu jigéen gi yëpp, mu nekkan fi ak ay jarbaatam, nekkan fi ak ay wëllëreem yoo xam ne ñoom ñoo bokkoon nekk ci dëkk bii. Bi nga xamee ne Serigne Mbacke Kanni nekk na fi boole ko ak taqoog Serigne bi, ndax Serigne Mbacke Kanni ku taqoo woon la ak Serigne Touba. Xam naa ne Serigne Mbacke bu ñëwee ci loolu dana ci leeral lu bëree bëri, ndax koo xamante ni kii ci sa dund bindal nga Serigne Touba 60 kaamil, te 60 kaamil yooyu nga ko bindal moom nga dund ci ay at. Kooku moom xam kan la ab liggéeyam nanguwut, waaye ko kenn nattabliwut ab liggéeyam bu nangu. Gis naa léegi mel ni mbind muñ may am waaye moo xam ne sëñ Mbacke Kanni moo ko bindoon, doon sàkku ci Sëñ Touba ci kaamil bu mu ko bindaloon, mu di ko ca ñaan Yàlla defal ko yéwénuk àdduna ak yéwénuk àllaaxira ak tabbal ko àjjana ak mboolem koo xam ne aju nga ci moom wala soqikoo nga ci moom di doom wala nga di sët wala sax nga doon koo xam ne ab soppe nga wala ab dëkkandoo nga, mu tabbal la àjjana ci lu dut ñu di la xisaab. Foofu nag moom sikki sàkk wala nattab li mën a fa am, ndax Yàlla bu xasee bay gërëm day gërëm. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm moom Sëriñ Mbacke Kanni. Kon loolu ñun ñëpp dañuy mën a dugg ci biir, ndax ngërëmal waaju baax ci nit ku baax du yem ca moom képp, day law ba ca képp koo xamante ni kii sax. Ndax dégg ngeen Sëñ Tuubaa buy joxe misaal ci ki nga xamante ne moo mën a taxee ngir moom, sopp rek da ko cee boole sopp, te baatub sopp nit mën na laa sori lool sax du la gis def ko, te sopp googu boo ci duggee, bu duggee ci yow rek mën nga caa amee ak texe. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kon loolu mooy wane ne dëkk bi dëkk la boo xam ne sëñ Mbacke Kanni mi ko sancan xamal na li tax sëñ Tuubaa sancloo ko ko, muy liggéeyal Yàlla ci njaboot gi, ci yar leen ak ci jàngal leen. Fi la nekkit daan fi liggéeyal sëñ Tuubaa moom njaboot gi ko Yàlla booleeloon. Mboolem lu ñu mës a liggéey ci ku baax ki lañ ko yóbbu teg ko ci loxoom. Fi la nekk moom sëriñ bi ba ci jamono yi sëriñ bi nelawe ba ñibbi si Tuubaa, ci la ko fi sëriñ Mourou Moussa toxale nag yóbbu ko Njaareem. Bi nga ko yóbbu Njaareem nag, li sabab yóbbu Njaareem gi mooy boobu sëriñ Afe moo daan jiite ci jumaay Njaareem ji diirub li fi sëñ Tuubaa nekk.
Ginnaaw bu fi sëñ Tuubaa jógee, sëñ Afe jiite na lu yàgg. Ginnaaw bu mu nelawee nag, ci la sëriñ Mourou Moussa jël si sëriñ Mbàkke Kanni fii ci dëkk bi, yóbbu ko njaareem, mu di fa jiite doon imam. Loolu moo sabab sëriñ bi jógewaat fi delluwaat njaareem ginnaaw bu sëñ bi nelawee, ndax moom daan na fi nekk di liggéey, waaye teewul nag daan na nekk ci sëñ Tuubaa lu bëree bëri, ndax fa la ëpp lu mu daan nekk. Ndax xasiida rek li ko ci sëñ Tuubaa bindloo kenn mën laa wax nu mu toll, ak ci yeneen yoo xamante ni ay kayfiyaat la yu nit ñi di mën a jariñoo, sëñ Tuubaa daan ko ci liggéey loolu bëree bëri. Ginnaaw bu mu fi jógee nag dem njaareem, fa la nekk imam ba ni mu wàcc liggéey, ñu andi ko Touba denc ko fi. Teewul nag dëkk bi bi mu fi jógee it ak njabootam ñoom ñoo ko yoral seen bopp. Lépp loo xamante ni lu ci war ci taxawaay la, ñu daa ko taxawee. Xam naa ne kàddu gi du mën a kii ndax dafa mel ni timis jot na, te am na leneen yuñ ci war a leeralaat, te ki ñu war a seqal jotaay bi comme yegsi na, dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek. Bu ñu jullee ba noppi ñu mën a dikkaat ci yeneen point yi nga xamante ni yu concerné dëkk bi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon Cheikh Mamadou Moustapha, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu, ndax wax dëgg yàlla ku dégg ni mu ko doon leeral xam ne maîtrise na ko lool, wax dëgg yàlla jekku na ko lool. Liñ ci wax rek yaakaar naa du ay jàng, dañuy njëkkante waxtu wi rek, ndax xam ne ku ne xam ne soo fa bëggee xabaabal yu bari daal ko du fa xaj. Kon dañuy njëkkante waxtu wi di sant bu baax Cheikh Mamadou Moustapha ci leeral gi nga xam ne leeral na ko cosaan li ba ni mu egsee fii, donte am na yu mu waroon ñëwaat sax, waaye dañuy xool fekkee waxtu wi xañ na ci rek dana ci ñëwaat incha allah. Kon dañuy njëkkante gi waxtu wi jox Sëriñ Mame Mbacke Bousso, su ko defee mu ñëwal ñu dañ ñuy wax kan mooy Sëriñ Mbacke Kanni.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana muhammadin il makin. Rabbi ahini alhabda li yutimma alqasda, rabbi yassir wala tuhassir, rabbi sidni ilman bi barakati al abdil xadim. Mbokki jullit yi, sunu mbokk yi nu bokkal pas-pas, sunu kilifa yi nekk ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jéggalu bu baax itam ci xaw a yeexiinu waxtaan wi, di ko jéggalu bu baax a baax a baax. Xëy na damay bañ a guddal, dañuy ñëw ci tomb bi nga xam ne xëy na moom la ñu waxoon incha allah ñu def ci ab gëstu. Mel na ni it xaw naa guddi, waaye danañ ci indi yu am solo incha allah, bu ko defee mu mën a wuutu yi ci des soobu yàlla. Li nga xam ne nag moom la ñu war a waxtaanee wala ci lañu war a def ay leeral mooy kan mooy Serigne Mbacke Kanni Bousso. Serigne Mbacke Kanni it nag ku ko wax xam ni ko am aw askan la, te aw askan itam yaakaar naa ñaara koy séq, muy diggante côté way juru góor ak côté way juru jigéen. Serigne Mbacke Kanni Bousso mi ngi doon doomi Serigne Bousso bi Bousso mi nga xam ne yaakaar naa kenn umpaletu ko, ndax Serigne Bousso bi moom mën nañ ni sax kuy lim ba àgg ca moom mën ngaa taxaw, du caagee ne nag ñàkk a xam ña tege ca moom wala déet, waaye nag la Sëñ Fallu waxoon ci maharam rek, ku ko wax ci moom it mu doy, ndax critères yi tax ñu war ko mën a wax ci moom yëpp daje na ci moom. Sëriñ Bousso bi Bousso moomu nekk koo xam ne it ab sariif la ci fànn yëpp, bokk ak soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso ñaari way jur, di nijaay ci ku baax yi Sayxul Xadiim, nekk itam ku am ab taxawaay ci wooteb sëriñ bi. Ndax lu gàtt rek ci ak tënk ci Sëriñ Bousso be mooy mën nañ ne li tax wooteb sëriñ bi réussir wala liggéeyub sëriñ bi réussir ci la bokk, ndax yàlla ci boppam moo xamal ku baax ki ne ko li nga bëgg mu fi ak sa nijaay mi ngi fi nekk du mën a am, ndax dalaa yërëm, te nattu yi faaw nga tegoo ko door am li nga war a am. Moo tax it sëriñ Bousso bi mujj laxas dellu ca boroomam. Wax nañ ni bi sëriñ bi jaalee sëriñ Bousso bi ba delluwaat Mbàkke Bari rek, da Mbàkke Bari ci la nattu yi tàmbalee. Moo tax daanaka li xew lépp tey, kon képp koo xam ne yaa ngi jariñu ci sëriñ bi war ngaa sant sëriñ Bousso bi bu baax a baax a baax. Kooku mooy wayjur sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Bu dee côté wayjuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Kanni Mbàkke. Soxna Kanni Mbàkke di doomi sëriñ Mor Jee Mbàkke moom Ibrahima Awañang moom maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne mooy xadd naanu Mbàkke ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxoon. Waaye itam sëriñ Mbàkke Kanni doomi Soxna Kanni Mbàkke Kanni Mbàkke di doomi Aysa Balla, Aysa Balla di doomi maam Balla Aysa, maam Balla di doomi maam Maharam. Kon côté boobu boo xoolee ku baax ki Seyxul Xadim day nekk ci nijaay ci sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, ndax moo way juram soxna Kanni Mbàkke ñooy tolloo foofa. Kon loolu mooy askanu sëriñ Mbàkke Kanni ci tënk. Am na ñu mu bokkal ay wayjur yu góor, am na ñu mu bokkal itam wayjur wu jigéen, muy njabootu sëriñ Bousso bi Bousso gi. Li ko tàmbalee ci ki nga xam ne xëy na xam nañ ko ci taawu sëriñ Bousso be, donte am nañu ko jiitu, muy maam Seexu Bousso ba ci sunu maam sëriñ Omar Bousso, mboolem ñi mu bokkal ñëpp. Bu dee ñi mu bokkal wayjur wu jigéen it, ku ci mel ne sëriñ Masamba Kanni Bousso borom Touba Daarul Xadim, ak soxna Aminta Kanni wayjuru sëriñ Abdul Xaadir, ak sëriñ Maxtaar Kanni Bousso, ñooñu la bokkal wayjuru jigéen. Sëriñ Mbàkke Kanni itam ginnaaw bu mu bokkee ci askan woowu ba noppi itam mi ngi feeñ jamono ci atum 1882, yemook at mi ñu sos yoonu murit di asas. Kon day mel ne moo wooteeb sëriñ bi ñoo jugandoo. Te itam mën nañu wax liñ daan wax ci Seydina Ali rek légal nañu wax ko ci sëriñ Mbàkke Kanni, mooy liñ naan Seydina Ali walida fi bayti nubuwa, moom maggut door a ñëw jox Sëriñ Tuubaa bopp, jox yonent bi boppam, maanaam ci biir liggéey bi yonent bi ci la feeñee jamono. Sëriñ Mbàkke Kanni it ci biir wooteeb Sëriñ Tuubaa bi ci la feeñee jamono. Te itam loolu la koy firndeel xëy na bu ñëwee tuuti ci kanam incha allah dina leer. Ginnaaw bi mu feeñee jamono ci naawel ci atum 1882, way juróom sëriñ Bousso bi Bousso ci ay nettali yu wute, ñenn ñi wax nañ ne mi ngi ko tuddee ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Ramata, nekkoon wëllëreem, di ko baax lool, di ñoo xam ne ñu miinoon lañ ci xam-xam ak mbaax. Kooku lañ wax ne moom la ko sëriñ Bousso bi Bousso way juróom tuddee. Bi mu tollee ci jàng alquran itam, way juróom sëriñ Bousso bi moo ko dalal alquran. Bi mu ko dalalee ba noppi itam jox ko magam sëriñ Masamba Faati di doomi sëriñ Bousso bi, mu jàngal ko alquran. Ba mu noppee itam sëriñ Mbàkke Bousso jàngal na ko xam-xam, ndax mën nañ ne moom xam-xam buñ koy wax ba tudd sëriñ Mbàkke Bousso rek mat naa yam ab yamuwaay, ndax moom xaniyun ani taarif ci fànn googu. Kon bu dee ci wàllum njàng ci tënk génnut ay mbokkam, mooy diggante waajuram sëriñ Bousso be, sëriñ Masamba Fati Bousso ak sëriñ Mbàkke Bousso. Waaye teewut it gën naa yaatal ab gëstoom ci fu baree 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 bari, ndax nit am na fooy toll ci xam-xam, daanaka du aajo wooti ngay jàkkaarloog nit mu di la tëralal ab téere. Loolu yaakaar naa jàngkat yi xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Kon sëñ Mbàkke Kanni foofu la jaar ci wàllum njàng. Bi mu jàngee ba noppi itam dafa wëlbatiku am pas-pasu jaayante ku baax ki Sayxul Xadiim, ci ni ko magam yëpp defee woon ak mboolem ñi mu bokkaloon keppaaru Sayxul Xadiim gi. Gànnaar la fekk Serigne Touba ànd ak magam Serigne Massamba Kanni. Léegi rek sëñ Mourtada Bousso mi nga xam ne moom la ñu doon seqal waxtaan, mi ngi may wax sax biñ jébbaloo ba noppi, maanaam arab yi nga xam ne moom leen Serigne Touba daan làkk di leen ci tooñ, xëy na dama ko desee teewlu ngir ne lim leen doon wax mooy yéen de xanaa da ngeen ñëw di confirmer si, mooy da ngeen ta'kiid, da ngeen feddali lu seen wayjur defoon, ndax yéen njëkk ngeen ñëw jamono la ma seen wayjur jébbaloon yéen mbooleem ku askanoo ci Sëñ Bousso be. Kon nag lii day mel ne feddali la goo xam ne dañ ko def. Kon loolu day mel ne ñoom seen dénkaaneel wayjur neex na leen lool ba taxoon li Sëñ Tuubaa doon def ci ñoom mu yomb. Te it biñ jébbaloo ba noppi it nee nañ Sëñ Tuubaa da leen wax ne yéen dong laa xam ci koo xam ne dañ ma koo jébbal, duy rek fekk ma ci, duy rek war ma ci. Mooy Sëñ Bousso be da leen raxas bañ set wicc, nga xam ne ndab lañ yoo xam ne mën nañoo def lu ne, nga xam ne biñ ñëwee rek ku baax ki dafa commencé jaare leen ci yoon wam leen doon jaarale bañ am ngërëm li ñu am tey. Kon kooku mooy Sëriñ Mbàkke Kanni. Bi mu jaayantee ku baax ki ci gànnaar, bërëb yi nga xam ne itam ku baax ki daana fa nekk, ànd na fa ak moom. Lu ci mel ni ca yéen Jolof, gànnaar googu itam dama ci taxaw tuuti sax, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bala koo nit fekk gànnaar dafa am critères yoo xam ne faw nga remplir ko doo ko faa mën a fekk. Na nga doon ko am xam-xam, na nga doon itam ku ragal yàlla, na nga doon ko mën alquran, na nga doon ko ñeme ab xiif. Sëriñ Mbàkke Kanni itam loolu daje na ci moom, moo tax mu fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar. Kon loolu yaakaar naa firnde la ci woon bu baax a baax a baax a baax a baax. Ca yéen Jolof it ku ne xam na ne sëriñ bi nekkoon na fa, waaye sëriñ Mbàkke Kanni fekk na ko fa, nekk na fa ab diir.
Te li koy firndeel mooy mag mu ñuy wax Sëriñ Omar Sarr, dëkk Saareem, ak njabootam nekk fi ba léegi. Yàlla na Yàlla yàggal doomam Sëriñ Muudu Sarr, nettal na ko ci làmmiñu boppam, te loolu yaakaar naa ca la dàqee. Mu wax ni bi way juróom amee pas-pasub ñëw jaayante ku baax ki Sayxul Xadiim, Sëriñ Mbàkke Kanni la fa fekk. Bañ agsee itam, ba mu agsee ngir jaayante ku baax ki, ku baax ki moom xam ñëpp xam nañ ne moom ni mu daan doxee, maam loo ko waxul sax da koy xam. Mu laaj ana ku nekk foofu, bi njëgloo ñu xam ne Sëriñ Omar Sarr moomu, mu ne nañ ko wax mu jàll si. Bi mu jàll see itam mu laaj ko, jàmmanteeg moom ba noppi laaj ko li doonoon aajoom, mu xamal ko ne ko dama bëggoon a ñëw jox la sama bopp, nga def ci man li ngay def ci sa njaboot gi. Sëriñ bi wax Sëriñ Mbàkke Kanni ne ko dama bëgg lii mu wax nii ne loolu la bëgg ma def ko ci moom, dénk naa la ko, defal ma ko ci moom, ëllëg yowmal xiyaam dinaa la ko laaj. Wax nañu bi mu ko waxee Sëriñ Mbàkke Kanni dafa tuur ay xéewal ne alhamdulilah, ndaxam kon dinaa ko gis ba mu may laaj kenn. Wax nañ ni Sëriñ Omar Sarr dafa wax ci jotaay ba daan ne man mi kay maa war a sant, man mi ñuy laaj, man mi dénkaane fii di ma laaj ëllëg. Kon loolu yaakaar naa lu wér a wér la ci ne Sëriñ Mbàkke Kanni moom yowmal xiyaam dina gis Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ko wax ne ko dénk naa la ko fii te danaa la ko laaj ëllëg. Loolu ci yéen Jolof la xewe woon. Jurbel itam fekk na fa, daanaka fa la nekkoon ak ku baax, ndax xew-xew yu baree baree bari Jurbel la xewe woon. Bokk na ci itam ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci chargé de mission ku baax ki Sayxul Xadiim, moo xam ci ay yónneen, moo xam ci bind, moo xam ci jàngale, te bu ci nekk am nañ ci ay firnde yoo xam ne incha allah danañ ko tudd. Bu dee lu jëm ci wàllum ñi nga xam ne daana ko yónni, wax nañ ni bi fi ku baax ki, bi fi Cheikh Alaaji Malick jugee, maam Cheikh Anta ak Serigne Mbacke Kanni la ku baax ki yebaloon ñu jaare ji ko. Loolu itam ab junj bu rëy la, ndax yaakaar naa magu fi woon, waaye xëy xam gim xam ne Serigne Mbacke Kanni doy na ko moo tax mu sañ ko yebal fu ne, ndax xam na ni xam-xam bi mate na ko, jikko ju rafet ji itam mate na ko. Wax nañ itam ne loolu ci ki ma ko wax nee na Serigne Moustapha Abdoul Khadir moo ko nettali ne bi fi Sëriñ Mamor Diarra borom saam génnee àdduna, Sëriñ Abou Bassirou Mor moo ko doon nettali, looloo ca gën a neex ne Sëriñ Moustapha Abdoul Khadir moo ko nettali. Bi fi ku baax, bi fi Sëriñ Mamor Diarra borom saam jógee, sëriñ bi dafa amoon yéene ñëwal boppam, waaye bi mu demee ba làmb xam ne loola sottiwut, dafa yónni Sëriñ Mbàkke Kanni ak ñam ko boole loon, ña ko ca mag ak ñam ca mag, ñu ànd ñëw jaalesil ko. Loolu itam ba tey wanoon na ko ne doy na ko fu baree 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 bare. Wax nañ itam ne fi ko sëriñ bi tegoon ci wàllu xam-xam bari na lool, daana ko bindloo ci fànn yëpp, bu ci nekk mën nañ cee tudd loo xam ne moom lu ñuy làmb di ko daj lay doon. Bu dee lu mel ne alquran ji, Sëriñ Moustapha Mbàkke Maymuna nga xam ne baat la Sëriñ Mbàkke Kanni bu ma juumut, astaxfirullah, doom lay doon ci moom, ndax way juróom soxna May jarbaatub Sëriñ Mbàkke Kanni la. Sëriñ Moustapha Maymuna nettali na ni Sëriñ Mbàkke Kanni bindal na Sëriñ Touba limub 60 kaamil ak ñett, mu tolloog at yi mu dund, ndax 1882 la ba 1945. Ca biir mbind yooyu itam da nga cee fekk mbind yu wuute yoo xam ne alquran lay doon, yoo xam ne xasiida lay doon, yoo xam ne mbind la yoo xam ne kenn waru koo xam sax ba di ko waxtaane. Te la cay firnde mooy sunu wayjur Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Sëriñ Mbàkke Kanni ànd naag lenn ci ak njabootam doon yóbbul kaamil bu ak njabootam bindoon Cheikh Saalihu Mbàkke. Ba mu demee nee na ba Sëriñ Saalihu di wax ak moom, lam ko wax de mooy ñii de seen maam daana bindal Sëriñ Tuubaa mbindum mu'jiza. Mu'jiza nag mooy loo xam ne lu kéemtaane la, mooy miracle. Mooy tey it loolu day ne xëy na loo xam ne wareesu koo fésal ba ku ci wërta am yoon di ci am aw yoon. Loolu it benn la ci kon. Waaye fi mu ko tegoon itam wala wóolu woon ko ci digganteem ak boroomam ak yu baree bare, wax nañ itam ci mujjam àgg na ci moom sax foo xam ne da ko wax ne ko sama boroom moo ma digal ngay toog ci sama wet waxtu wu ma jàmmuwujee nga sàbbal ma. Te ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa moom du juum, waaye nag loolu comme mbirum insaani yàlla faw mu wut loo xam ne day mën a taxaw taxawaay boobu, moo taxoon mu defoon ko Sëriñ Mbàkke Kanni ca Jurbel. Kon loolu benn la ci. Fi nga xam ne itam séq nañ ko mooy koo xam ne àgg nga ci ne sunu borom moo ma digal ne lépp loo xam ne Sëriñ Mbàkke Kanni rendiwu ko xaraam na ci yow ma jëfandikoo ko. Kon loolu itam yaakaar naa garaat bu rëy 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 la. Waaye itam Ba ci wéru mbindam, wéru mbindu Sëriñ Mbàkke Kanni it Sëriñ Tuubaa ko seere. Te booba Sëriñ Moussa Alima Gaye lay yónni woon, mu di ko am mbind mu ko joxoon. Bi Yàlla dogalee Sëriñ Moussa Alima Gaye di jëliwaat mbind ma, Soxna Fat Touré moo ko doon taalal sondeel bi di ko niital, ndax booba mbind mu tooy xépp la, ndax sëriñ bi da ko ca tegoon ne ko dama kaa soxla balaa waxtu timis. Wax nañu bi ko Sëriñ Moussa Alima Gaye di jël si, bi mu agsee Sëriñ Mbàkke Kanni dana ko mbind bi ne béqeeguñ ko. Bi mu àggee mu gaaral ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko mbindum Mbàkke Kanni jërul la topp ndax dina wér lool. Moo tax ñun ñii kaamil yi ñu jot a yor gis xoolaguñ ci ba gis ci benn yàq, te itam du am incha allah, ndax loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, te waxi Sëriñ Tuubaa moom maa yantiqu anil hawa. Kon loolu firnde la ci ne Sëriñ Mbàkke Kanni ku wéroon am mbind la, waaye itam boroom xam-xam la woon bu mag a mag. Te it loolu li koy firndeel mooy sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Daam Abdourahman da ko digaloon mu def tawassul ci mbokki sëriñ bi, ñi mu bokkal wayjuru góor, ñi mu bokkal itam ci côté wayjuru jigéen, mooy mbokki mbusoobe ak ñeneen ñi. Waaye bi mu agsee ba ci sëñ Mbàkke Kanni, ni mu doon waxee ak moom da nga yëg ni kii boroom xam-xam lay waxal, maam ci ni mu ko doon wasfoo. Tàmbale ko ci bi Mbàkke si tasarrufi mana bi xal bahrayni fi ijmax wa kun musarrifi wala tasal muaddibi wali yahab xilmal yaqin min bahdihi aynal yaqin min ka kasaaqal yaqin hatta ara fi nujubi. Nga xam ne bayit yooyu la def ci moom, muy bayit yoo xam ne benn bu ci nekk rek buñ taxawoon di ko jàngat di nga yëg ni kii boroom xam-xam la woon, waaye itam si tasarruf la woon, di itam koo xam ne ku feesoon dell la ak xam-xam, tey rafet la ko woon lool moom Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Kon Sëriñ Mbàkke Kanni boroom xam-xam bu mag la woon. Waaye itam mel na ni itam li ma doon wax léegi itam ba ci sëriñ bi bi mu nekkee gànnaar, bi mu nekkee ca tukki ba, nga xam ne bari na xasida yoo xam ne yu ci baree bari ca foofa la doone la ko bindee. Ku ne xam na ni maam Cheikh Anta Mbàkke fekk na ko fa. Waaye itam bi maam Cheikh Anta demee bay ñëw, gaal yam ko joxoon ay xasida nekk ca yu ñu war a sotti, ba mu àggee dana ko boo demee na nga ko jox sëñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Te loolu sëñ Moussa Ka bi muy marsiyal maam Cheikh Anta ba agsi ci da ko waxaale, daane moo tax sëriñ bi boole yor ay diiwaan yam taalifoon jox ko boroomi gaawaan, ba mu ñibbisee la ko sëriñ Masamba ak Mbàkke Kanni sotti delloo day ba. Kon loolu yaakaar na seere su mat sëkk la. Te xasida yooyu lu mel ne wasilatu ruboox ci la bokkoon ak yeneen ak yeneen. Kon moom yaa ñëpp xam nañ ni maam ku ràññi ko woon la ci biir kër sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Moom sëriñ Mbàkke Kanni ba tey yi nga xam ne mënees na ko wax ci moom ci ay seere wala itam xam gum xamoon Sëriñ Tuubaa, ñaar rek lañ ciy nettali. Benn bi nee na dafa tëdd guddi gént. Ñoom nag seeni gént bokkut ak ñun suñuy gént, ndax ñoom dañuy gëmmu bët, li ñuy wax kasfu la ñuy am ñoom, nga xam ne li ñuy gis day doon lu wér. Te loolu li koy firndeel yaakaar naa fi muy daanelee xisa bi dana ci feeñ, mooy dafa tëdd guddi gis mbooleem ko am ab cër ci sa borom ñëw di jox Sëriñ Tuubaa sa bopp. Waaye mel na ni Uwaysunil Xarani rek la gis ne moo xaw a yéex a ñëw, moo ñëw gutoon. Bi mu xëyee dem ci kër magam Sëriñ Masamba Kanni Bousso di ko ko nettali, nis tuut am ndaw lu ñëw woo Sëriñ Masamba ne ko sëriñ ku baax ki nee na nga agsi yàgg fere yi. Biñ ñëwee nee nañ fekk ku baax ki fa mu toog da leen a jox benn këll boo xam ne yaakaar naa bu ma juumut laaxa ci nekkoon wala yu ni mel, ne leen barkeelu leen ci. Nee na biñ tàmbalee rek ku baax ki ne leen fii ngeen toog de biig ci guddi képp ku am ci ab cër ci sa borom ñëw nga fi di ma jox sa bopp. Waaye day mel ni Uwaysunil Xarani rek moo nekk ci yoon wa. Ñu nettali ko gént gi, Sëriñ Tuubaa ne lies daadu imaanam maxa imaanihim. Maam ñoom gëmoon nañ Sëriñ Tuubaa, waaye li leen Sëriñ Tuubaa nettali day gën a wéral seenu ngëm ci seen digganteeg Sëriñ Tuubaa. Kon loolu yaakaar naa lu wér a wér la ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mbàkke Kanni. Baneen bi itam sëriñ Alxaaji Fallu Buso moom soxna Xadi moom Sëriñ Mbàkke Kanni ak sëriñ Cerno Daaro moom ko nettali. Mu ne dafa am ngoon ko ajjuma goo xam nee na Sëriñ Cerno moo ko nettali ne ko Sëriñ Mbàkke Kanni kat dama ànd ak moom ci ku baax Seyxul Xadim bu ma juumut ngoonuk ajjuma. Nee na biñ àggee am ku ñëw di siyaar, ñu ñëw di siyaar ci sëriñ bi. Biñ ñëwee di siyaar ci sëriñ bi, maanaam fekk boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi doon waxtaan ak ñoom, waaye kooku bi mu ñëwee dafa mel ne dafa jël xaalis bi teg ko ci kaw alxuraan ji. Sëriñ bi soppi ko fa saasi ngir xëy ne kooku lam def, te kooku it mel na ne addiya jam doon joxe am na solo ca moom ba tax mu naw ko ba jàpp ne bu defee loolu du naqari sëñ bi. Nee na fi saasi ku baax yi dafa xaw a soppiku, daa di woo naar bu ñuy wax Mahmoud Aydara bu ma jumut ci tur yi itam, Mahmoud Sarif xaw ma. Nee na bi mu ñëwee ne ko ñëwal nga dem ca jaba nga jëndi fa sondeel, ndax saytaane dafa am lu fi leeroon lu mu lëndëmal te ñu war koo leeralaat. Nee na bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa fekk boobu xeeti kalpe yi ñu yore yu ndaw yi dama fàtte nu ñu koy tuddee, Ci la Sëñ Tuubaa doon nee nii la doon téyee baaraam bi ci xaalis bi di ko génne, di ko génne, di ko génne, di ko génne ba mu des ab dërëm. Fekk boobu waxul dara Sëñ Mbàkke Kanni. Sëñ Mbàkke Kanni yi génne ab dërëm teg ko ci, mu ne ko haaka saa sittun wa sittun. Naar bi dem jënd ay sondeel ñëw. Biñ jëndee sondeel yi ba ñëw itam, Sëñ Tuubaa taal sondeel yi, ubbi alquran ji di jàng, tàmbalee ci tabaaraka allasi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na xadir ji ak ba muy door buntu ba di dugg ci biir ñooyam. Nee na Sëñ Mbàkke Kanni ne leen bay boo ñu dem ba suba ndax duñ ko gisaat, ndax jëf jiñ def. Kon kooku da ngay xam ne xam na Sëñ Tuubaa ci ñaari anam, mooy li xew ba tax mu def lii, waaye itam bi Sëñ Tuubaa soxlaa lu mu jëndee sonneel ba mu des ab dërëm mu yëkkati ko te Sëñ Tuubaa wax ko. Loolu mooy connexion bi doxoon seen diggante moo ko baaxee Sayxul Xadiim. Sëñ Tuubaa itam teral ko ci anam gune. Teral gi mënta weesu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci aw nitam, mooy bégale leen àjjana te faatooguñ, mooy Saxdu Saxiid ibnu Awfin, Talhatun wa Abu Ubaydatun wa Subayrun saadatun xuraru ak alxulafaul arbaa. Sëñ Tuubaa da koo defaat te Sëñ Mbàkke Kanni mii ca la bokk. Jotaay boo xam ne da leen yéen da leen kuunoo min ashaabil jannati, mooy nekk leen waa àjjana. Ñu ne tekk. Sëñ Tuubaa ne leen wax leen xooloo kunnaahu, ñu ne nekk nañ ko. Tey loolu li koy firndeel mooy kaamil yi Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Kanni daan bindal Sëñ Tuubaa, daan def kaamil yi ñu ci jot a gis bokk, kaamil bu mu ci bind day bind ab leetar ci suuf di am lu muy sàkk ci Sëñ Tuubaa. Am na ci kaamil boo xam ne boo xoolee Sëñ Mbàkke Kanni mi ngi wax ci Sëñ Tuubaa naan ko ki bind kaamil bii mi ngi tudd Mbàkke Buso, di doomi Muhammad Buso, di Sëñ Buso bi, mi ngi bindal kaamil bi ab sëriñam, di ko bindal itam am nijaayam, ndax waxoon naa ko léegi ci côté Balla Aïssa gi, Aysa Balla gi, di ko bindal itam xaritam, di ko bindal soppeem, di xarit soppeem ak xaritam bu dëggal, ki nga xam ne mooy njiitul njiit yi, raisu ruasa wa raja al muminin wal muminat, mooy yaakaari way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi. Ñi ngi ñaan sunu borom bàyyi ko fi ba mu defar sunuy mbir ak sunu mbiru njaboot ak mboolem ko taq ci ñun ak anam gum ci mën a taqee, te yaakaar naa loolu ñun ñi ñëpp ci lañ bokk. Ba noppi mu waxaat ko ne ko maa ngi sàkku ci yow ci sa daraja nga ñaanal ma Yàlla maa ngi mboolem samay mbokk ñu dugg àjjana te kenn duñu xisaab. Kon bu ko Sëñ Tuubaa boole waate ci waa aljana day firndeel loolu, waaye Sëñ Tuubaa da ko tontu beneen leetar boo xam ne mooy gën a dëggal loolu. Leetar bi ko Sëñ Tuubaa tontu, Sëñ Tuubaa dafa ubbee ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex, daan ne waji si kaatiba haasal mushafi xayran tudxiluhu bihil jannata allati waida al muttaqoona bi xayri xisaabin. Mooy ki bind kaamil bii na nga ko fayee yiw woo xam ne da nga koy dugal àjjana, àjjana ji nga xam ne ca nga dikk waaye ragal Yàlla ya, te itam kenn du ko xisaab ci àdduna ak alaxira. Kon loolu day tontu la loo xam ne Sëñ Tuubaa tontu na ko Sëñ Mbàkke Kanni ca leetar boobu. Waaye beneen leetar bi itam nga yëg ci ne Sëñ Mbàkke Kanni ku amoon yitte ju kawe la ci diggante ma ku baax ki, ndax xam na ne ku baax ki lu ko waaye ñaan bu ko sooboo ci diggante ak sunu borom Yàlla defal ko loola. Beneen leetar, beneen kaamil boo xam ne moo Sëñ Masamba Kanni ñoo ko bokk bind. Sëñ Mbàkke Kanni bind xaajub ñaareel bi, Sëñ Masamba Kanni bind xaajub bu njëkk bi, soxna Aminta Kanni defar jiféet ji. Waaye Sëñ Mbàkke Kanni fi mu bind bi mu agsee ba ci mujj gi dafa bind ne ala yadi kaatibil juz'il axiir Mbàkke Buso ibnu Muhammad muridil habdil xadim la zala yuraqihi wa yuraqi amzalahu ilal baaxil xadim. Mooy ki bind kaamil bii mi ngi tudd Mbàkke Buso di doomi Sëñ Buso bi, mi ngi ko bindal ab sëriñam. Daan na Yàlla bu Sëñ Tuubaa dañ di ko yéege ak it yéege ay kemem jëmaleen ci sunu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu da nga cay gis ne ku amoon yitte ju kawe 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 la. Wax at mi bind kaamil bi muy atum 1924, du ko sori, mooy fii xaama bamsasin fii xadrati sayxil maskuur, daa di wax fii njaareem. Bi mu waxee loolu ba noppi dafa ñëwaat daan ne ja'alana allahu bi barakatihi fawqa saalikin wal majsuubin fi daareni amin ya rabbal alamin waxfir lahu wa li walidayhi wa lil muslimin amin. Mooy Yàlla na nga nu def ñu kawe maam saalikoon yi ak majsuubiin yi, ñoom ñëpp nañ leen kawe féete leen kaw. Ba noppi itam Yàlla def nga jéggal nu sunu borom jéggal nu, jéggal sunuy wayjur ak mboolem jullit ñëpp. Loolu tëjee leetar. Kon day mel ne moom fàtte wutoon aw askanam, waaye fàtte wutoon jullit ñi itam, fàtte wutoon ñi bokkal keppaaruk Sayxul Xadiim gi. Moo tax bu ko Sëñ Tuubaa di tontu it day mel ne tontu la njaboot gépp lañ ciy dugg, ndax Sëñ Mbàkke Kanni buy ñaan ñaanalutoon boppam, njaboot gépp la doon ñaanal. Moo tax kon loolu da ngay yëg ni feeñ na ci bu baax a baax a baax. Li may daanele muy koo xam ne Sëñ Tuubaa moo nangu ak taalibeem te moo waral bis bii ñu koy wooteel. Te Sëñ Tuubaa nit yàgg naa bind ci ab bataaxal dem ba ci suuf di ko adressé murid saadix wala ilaa muridin saadix. Ba ci wax nañ ne sax am na bis boo xam ne menn mag moo xam ne da ko doon bind di ko jëmale kenn ci maneen mbokk. Sëñ Tuubaa ne ko yaa ko seere, mag ma faraat ko. Waaye Sëñ Mbàkke Kanni mii bi ko Sëñ Tuubaa di woo bay wax ak moom dana leen Sëñ Mbàkke Kanni sama taalibe la, Sama taalibe la, te nangu na ni Sëñ Mbàkke Kanni ab taalibeem la. Ba wax nañu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa la, daana wax ñoom soxna benn yéen dama leen ñee ndax Sëñ Tuubaa nangu na seen taalibe ak baay. Te Sëñ Mbàkke, Sëñ Fallu ku ne xam ne doomi Sëñ Tuubaa la, waaye nag lam wax mooy bixtu bunu watiya bil irada lakum, dama fàtte la ca tege, waaye la ci ëpp solo rek mooy jaay na njureel gi jënde ko taalibe. Te Sëñ Tuubaa nag bu fekkee nangul na Sëñ Mbàkke Kanni ab taalibeem, kon kenn gënatut a xejj Sëñ Mbàkke Kanni ci biir keppaaru Sëñ Tuubaa. Loolu la sëri xam, njaboot gi xam ko, ba tax ñu ne amul benn bis bu gën a màgg bis boobu ci ñoom. Moo tax ñu jàpp bis boobu di ci fàttaliku Sëriñ Mbàkke Kanni fii ci Touba Kodialé. Xëy na du ma ci ñëw ndax Sëñ Moussa ñëwoon na ci, damay gën a yaatal. Demu njaareem gi itam leen rek laa ciy nettali. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo doon tànn imam, tànn loo ko Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso borom xam-xam la, am na doom yi itam jamono yooyu, jamono jooju mu koy tànn, am na moom doom yi boppam yoo xam ne amoon nañ xam-xam lool ak i rakkam ak i magam. Waaye foofu la nga cey gisee mooy ñoom dañoo jàpp ne ku nekk ci yow, ku ne li nekk ci yow moo nekk ci sa morom. Rafetal googu moo taxoon mu jéggi ñooñu ñëpp ñëw tànn Sëñ Mbàkke Kanni, waaye du caaga ne dafa rafle fam nekkoon. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ne mag ñi waxtu wu nekk lépp lu daan rafetal ab ànd ci la ñuy xëy di ci gont. Sëñ Modou Moustapha dane ko na nga ma wutal koo xam ne ku jub lay doon, ku am xam-xam lay doon, koo xam ne bu fa demee dana mën a représenter sëriñ bi ca Jurbel. Ndax boobu wax nañu bi fi sëriñ Afiya Mbàkke imaam jógee 1941 la fa sëñ Mbàkke Kanni dem. Sëñ Modou Moustapha ne ko kon de xanaa danga may may ab diir. Sëñ Mbàkke Bousso ne ko xanaa danga may may ab diir ma wëral la ko. Bi mu gisee ne sëñ Mbàkke Kanni mën na ko, dana ko loolu de sama rakk ji ñuy wax Mbàkke Saani dana ko man, ndax sëñ Mbàkke Bousso moo nekkoon awal, moom ñu ko daan wooye Saani. Biñ ko waxee sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mbàkke Kanni amu ci woon benn jafe-jafe, moom da koo jàppee ndigalul sëñ Tuubaa rek, bàyyi fi njaboot geeg lépp, daal di delluwaat Jurbel 1941, nga xam ne booba la dénk sëñ Njóogu Mbàkke mu nekk fi di ko xoolal njaboot gi. Ba mu àggee Jurbel it, sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Saalihu ambassadeur, nettali na ba tàyyi wala wax na ko kilifa yi, kilifa yi nettali nañu ko ne nee na moom àndoon na ca yoon wa ba ñuy dem it, bu ma juumu dëkk bañ fanaan mi ngi ci yoon wi, tur wala fàtte turu dëkk bi, mi ngi ci yoonu Njareem bi. Nee na bañ xëyee ba àgg Jurbel, yaakaar naa waxtu xam naa tisbaar la fa njëkk a jiite wala takkusaan daal. Nee na bañ àggee sëñ Mourou Moustapha da leen woo ca penc ma bañ ñëw, mu ne leen de andil naa leen koo xam ne bu leen jiitee mel na ni Serigne Touba moo leen jiite. Wax nañ ni la koy firndeel mooy tisbaar gam fa njëkk a jiite ba mu ne allahu akbar, daanaka ñu baree bari xamatuñ lañ doon julli ndax ay jooy. Kon loolu waxi sëñ Mourou Moustapha ji day dellu si waat ci sëñ Mbàkke Kanni waxtu wu nekk. Muy koo xam ne dafa nuru woon ku baax ki lool, ndax nuru ku baax ki mooy sëñ Abdul Xaadir dañ koy faral di wax ne mook sëñ Tuubaa dañoo nuroo bind lool. Te sëñ Tuubaa sax wax nañ ne am na bi sëñ Abdul Xaadir dugg ci kees yi mu ne xanaa kii doomu su Mbàkke Kanni, ngir di ko tooñ ak nuroo geeg yu demee noonu. Lenn ci njabootu sëñ Tuubaa it sëñ Mbàkke Kanni jàngal na leen, ku ci mel ne sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi, ku ci mel ne soxna Maymunatu Mbàkke jàngal na leen, ñoom ñëpp jàngal na leen ba ci soxna Xadi. Kon day mel ne moom rôlam ci biir kër sëñ Tuubaa daanaka polyvalent la woon ba ci defare diggante bu yàqu. Baye Fallou Bousso mii wajur Cheikh Mouhamadul Moustapha man nettali na ma ko, nettali na ko yaakaar naa bu ma jur sëñ Cheikh naa mii, ne ko am na góor gum dajaloon fii ci Daarul Xuddus, mu laaj ko kuy sa wajur, mu ne ko sëñ Mbàkke Kanni, mu ne ko yow de sa baay ku baax la woon, ndax biir kër sëñ Tuubaa defare rek la fa nekkoon, mooy li ñuy wax islaahu saatil bayni. Kon loolu jaadu na képp ku bokk ci moom nga mel melokaan yooyu. Xëy na dañuy tënk ndax ñoo ngi jéggalu bu baax, ndax liñ jël ci waxtu wi waroon nañoo tàmbale bu yàgg-yàgg, waaye ñu doyloo lii rek incha allahu taala al karim. Bu ko defee laneen li nga xam ne mooy ñëwaat kilifa yi mën koo àggale, lu ci dëng ñoo ngi koy jéggalu bu baax, ndax bëggoon nañ mu gën a taaru, bëggoon nañ mu gën a yaatu, bëggoon nañ it mu gën a rafet, waaye ñoo ngi koy tuubal sunu kilifa yépp, di ñaan màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal nu àgg ci ak jàmm, te itam incha allahu taala al karim lépp lu ci waay fas nga am ko ni nga ko bëggee. Te ki fi nekkal Cheikh Mbacke Kane di Cheikh Mouhamadoul Mamoun, yàlla yàggal ko fi ak rakkam yépp, te wax na démb ci jotaay bi ñu am ne màggal gi képp ku ci feeñ bu déwénee incha allah di nga wax ne bu ma yëgoon lépp lu ma am dinaa ko ci def. Te ñoom ngeen xam ne ñoom doomi wàlli yu lañ, ndax Sëñ Tuubaa moo Sëñ Bousso bi moo ne woon bala maa samp kër ñaan naa yàlla bala maa samp kër doom ju ma am muy wàlliyu, nga xam ne yeex naa samp kër, looloo tax mu yeex samp kër, bi yàlla nangoo ñaan gi la door a samp kër. Te sëñ Muudu Maamun mii doomi Sëñ Mbàkke Kanni moom la. Kon nañ fas bu baax a baax ci bis bi te xam ne àtt na lépp, ndax ki ñu koy defal ko am ngërëmul Sëñ Tuubaa la, te itam yaakaar naa xajoo na ñëpp. Kon daal ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ni mu ko traité wax dëgg yàlla am na solo lool te matale tënk na lool. Kon dañuy njëkkante waxtu bu baax, sant sëñ Mame Mbacke ci ni mu ci ñëwee, du jar ñu ciy commentaire ndax li war a mat lépp mat na. Sëñ Mame Mbacke ñëw na ci sëñ Mbacke Kanni leeral ko histoire am, sëñ Moustapha Bousso ñëw tamit ci leeral ci dëkk bi. Kon dañuy jàll ci yeneen kàddu yi topp rek. Kon dañuy woo sëriñ Assane mi nga xam ne ñoom lañ fekk si tey, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ganesi woon tey, mooy suñ mbokki dëkkandoo yi. Te.
Tey ñu mooy sañcaan yi ñu ñëwoon tey jii jagleel leen bis bi ngir waajal magal bi. Te xam na ku ne xam nga ne xam na ne li tax ñu def fi bis bi, waxoon naa ko léegi ne leen li tax ñu def ko leen képp la mooy waajal magal gi. Xamal ne tamit yéen ci ngeen bokk, kenn du leen ci génne, ndax képp ko am ngërëmal Sëriñ Tuubaa am ngërëmal Yàlla, ku koy liggéeyal sa bopp rek ngay liggéeyal. Kon njariñ loolu yi ñu bëgg a yaatal moo tax ñëpp ñu bëgg ñëpp jariñu ci. Kon ñu teelu Sëriñ Asan bu baax mi nga xam ne kenn la ci mbokki dëkkandoo yi nekk fii, ñu teelu ko bu baax ñëkkati waxtu wi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Maa ngi leen di ziyaara, di jote ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul aam li tariqatil muridiyya. Yàlla na fi yàgg lool ba lim nam lim naal ci liggéeyal ko maamam ji sell jooju di Cheikhul Xadim radiyallahu an, mu defe ko ni mu ko soobee, ñu fekkee ko tal ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Di siyaar itam kilifa diine yi nga xam ne maanaam ñoo ñu fekk si fii. Ñoo ngi leen di sant nag bu baax a baax a baax. Xëy na kàddu yi cant la rek yu bàyyee ko ci ndongo li gën a xeebu ci sancaan yi. Xëy na rek ñoom ñoo daje rek jël kàddu yi teg ko ci sama loxo, te yaakaar naa bokk naa ci ñi fi gën a tuuti ay at. Xëy na ñoom ñoo ma dàq wax, waaye xëy na nii la ko Yàlla namme. Kàddu yi itam kàddu yi cant dong la yu jóge ci sancaan yi. Xëy na bari na yoo xam ne su ci dëngee ci man mii di wax, ci man mii la dënge, waaye dëngewut ci ñoom, ndax lépp rafet na ci ñoom. Ñun itam ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne maanaam yéen di ay kilifa, dagg seen yitte yëpp ñëw fii ngir ñun. Bi ngeen fi ñëwee itam dara taxul lu seen bis bi. Xam ne loolu mooy boole gën boole ngeen ñu ci, waaye gën ngeen ñu cee boole, ndax amoon ngeen yeneen yitte yu ngeen war a doxi, waaye déedéet da ngeen ko dagg pour ñun. Ñun gën nañoo xam ne gën ngeen ñoo boole ci seen bopp. Sëriñ Mbàkke Kandi Bousso moom itam, comme ni ko kilifa gi waxee, li ci mat a wax yëpp moom wax na ko, li ci jot a xamle itam moom itam Sëriñ Moustapha xamle na ko. Waaye ñoom li ci kàddu yi ci jot a rot yëpp mooy Sëriñ Mbàkke Kandi Bousso nekk fuutoon lu dut liggéeyal Yàlla ak Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nekk fuutoon lenn lu dul liggéeyal yonent bi ak Yàlla. Seen maam jooju nag soo ko xoolee bari na loo xam ne fii ci yoonu murit lu bari su ci sosoo rek mënoo cee génnee buso buso yi. Xëy na sax kàddu yi moom mën naa xaw a gàtt sax, ndax dafa mel ni xaw naa guddi te suñuy kilifaa ngi toog, te li ma toon a wax yëpp wax nañ ko. Waaye nag li ma waxoon ne ay kàddu sant la rek, waaye maa ngi sant ñëpp daal, wala waa koñ baa ngi sant ñëpp, ñu ngi sant mboolem ko fi sant Bousso, ñu ngi sant ñëpp, ndax li ngeen ñu defal ngir seen maam yombut, ndax loo lu jafe ngeen ñu defal, ndax yaakaar naa ne ñi fi daje ci sancaan yi am na ñoo xam ne seen doole xaw naa néew ci côté yu bari, ngeen jox ñu foo xam ne maanaam seen maam moo fa daan liggéey di fa jaamu Yàlla, di fa béy, di dunde, di jox Serigne Touba, ngeen jox ñu ko ñu dëkk fi, mu ngeen wëlbatikuwaat nag boolewaat ñu ci seen bopp, ñëwaat fii ngir teewe jotaay boobu. Loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Waaye itam ñu ngi sant itam ñi nga xam ne maanaam ñoo bokk dëkk ak ñun fii te jege ñu lool, lu mel ni Serigne Fallou Bousso ak si beneen Serigne Fallou Bousso mi. Serigne Fallou Bousso moom li tax ma di ko tudd mooy bari na fi ñoo xam ne am nañ fi ay tuutànk, moom mooy taal otoom dagg ay yitteem ñëw tudd ko delluwaat ci yitte ya. Xëy na sax ñii bañuñu ko, waaye dañ comme que dañ fee sori te moom moo leen fi gën a jege, mu nekk leen fi ci fànn googu. Ñu ngi seer itam Serigne Tafsir Diop mi nga xam ne maanaam moom lañ dëkkal fii, di wax dëgg Yàlla di nit ku baax, di ab taalibe, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, te di kilifa, Yàlla boole ñoo ak moom, mu woyof lool te mënoon a diis te diisut, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbooleem ñu ngi sant ñëpp, mbooleem kàddu yii lépp lu ci dëng rek da ngeen xam ne ci man mii di ndongolu xeebu lii di wax ci man la bàyyee ko, waaye ñi nga xam ne maanaam ñoo ma wax loo kàddu yi itam kàddu yi dëng ci ñoom. Ñu wàccee foofu suñu kàddu, mu mel ni mu ngi xaw a guddi. Na ngeen bàyyi xel ne ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bis bi da leen ci ànd ak yéen ci côté bu nekk, côté bu ci nekk danañ dagg suñu yitte bu soobee Borom Tuubaa, danañ jël suñu poos it ak liñ ci man bu soobee Borom Tuubaa danañ ko ci def. En tout cas daal lépp lu mu mën doon rek nañ ko yëg, nu ngeen koy mën a doxalee nañ ko mën a xam, ndax yaakaar naa suñu borom dogal na maanaam ay kilifaa ngi fi, ay soxnaa ngi fi yoo xam ne mën nañoo dugg ci waañ wi, ay kilifa yoo xam ne mën nañoo jàpp ci liggéey bi comme sama saar yi nga ne maanaam su ngeen comme que delluwaat ngeen buum ca boy boo rek ji jëlaat affaire bi andiwaat ko ci ñun rek, bu ñu ci dara ump. Waaw, bu ñu ci dara ump rek bu soobee Borom Tuubaa ñu xam ni ñuy, parce que nit ket mënoo ko woo ci lu mu xamut.
Waaye ci loo ko wet da nga naan ko am, waaye lii kat nii ak nii la, mu mën a xam ni muy doxale, mën a xam ñi muy àndal, mu mën leen a xam ci sart mi leen teg. Kon da nga ko jox ba mu mat, mu mën a liggéey li mu liggéey. Yaakaar naa ne li ne ci sancaan yi nii, lu ñu mënta liggéey guddiñ toll nii, yaakaar naa fi ne nii amut. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ñu ngi sant itam suñu kilifa suñu Abdou Lahad Bousso. Am ngeen jërëjëf.
Kaddu yi mat na, matal na, jot na, jotal na. Yaakaar naa ni la yéen noonu moom niñ ko sàkkoo woon def nga ko lu kawe sa njort. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu kër gi ak mbooleem sancaan yi ñëpp. Ñu ngi leen sant sant goo xam ne daal amul fu am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax kàddu yi wax dëgg Yàlla rafet na te tegu na ci xam-xam wax dëgg Yàlla. Kon moom yaakaar naa sancaan yi moom am nañ borom xam-xam boo xam si yaakaar naa duñ jaga jéegaani fenn. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax Sëñ Asan ak mboolem ñi nga xam ñoo ko yéenoo ñëpp. Kon di njëkkante kàddu gi, di njëkkante waxtu wi, jox ci sëñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi nga xam ne moom moo nekk fii, mooy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu dëkk bi. Nga xam ndax kilifa yi dëkk bi dañ koo jël daat koy teg ci loxo sët yi. Sëñ Abdou Lahad nag moo jiite liggéey boobu. Kon ñu teewlu ko mu daal di wax ci turu commission bi incha allah, ak ci turu sët yëpp incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxaa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Mbàkke Kanni ak rakkam Sëriñ Basiiru ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni gépp. Nuyoo boobu nag bu ñu yegsee fii danañ nuyu Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu mi nga xam ne waajuram wu jigéen doomi Sëriñ Mbàkke Kanni la, te mu nekk fii ci dëkk bi di fi liggéey liggéey bu am solo. Ndax la ay nijaayam taamu woon ba tax ñu dikk wutal ko fi barab, lépp ma ngay sàmmanteeg moom. Kon Sëriñ Xamsatu ñu ngi koy siyaare di ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak kilifa yi mu nekkal ci dëkk bi yëpp, bokk ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni, bàyyiwuñu kenn. Bu Yàlla dogalee kon tey jii sët yi ak doom yëpp xalaatoon ne bis bii daanañ ko defee faneen, waaye ren jii dañ ko bëgg a dara jaale Yàlla ñi Yàlla dogal ñu doon suñuy dëkkandoo fii ci dëkku Sëriñ Mbàkke Kanni bi di ko jale. Ndax dëkkandoo moom ku ne xam na ne Yàlla sunu borom moo santaane ñu rafetal ko. Nit ki nag boo dëkkee ak moom di yëngutu ci la la gën a ñor, nga jël ca jox ko, dañ caa jublu wan ko ne ko lii ma nekk fas yéene naa ko ànd ak yéen. Ndaxte màggal gi doonatul màggalu njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni dong, ndax màggalu Tuubaa Kodialé la. Képp kuy yewwoo ci Kodialé yaa ngi ci biir màggal gi. Ci yéen ñi fi yewwoo kenn gënu leen cee yey. Ci daaw ak yëpp gis nañ taxawaay yi ngeen ci am. Loolu taxoon kilifa yi fañ ko daa defee lañ ko daa yaatal, ren jii ñu ne dañ koy dara jaale ñii. Moo tax biñ waxee ba ñu woon Serigne Cheikh leeral ko ko ngir mu jotal leen ko tamit, bëggoon ngeen xam ne doonu lu ngeen di toggab coona, waaye ñu jox leen cër, wan leen ni leen ak nawloo dox na suñu diggante ak yéen, ak safoo dox na suñu diggante ak yéen. Ndax li waral loolu ak sant dana ci war jóge ci commission bi jëm ci sancaan yi ñi dëkk Kodialé yëpp. Ndaxte Yàlla sunu borom dogal na bu ñu dénkee dëkk bi dañoo toog waxtaan, ndax ku ne xam nga li dale seen fii ba ca penc ma, soo fi ñëwee da ngay defe ne seeni borom dëkk bi dañoo téye suuf si, ci joxe woon nañ suuf si, ña jiitu woon joxe woon nañ ko ba kenn ku ci nekk ñu jox la ko. Moo tax ñun biñ dikkee fekk li fi des ñu ne buñ ko jox ku koy téye, nañ seen ñi ko yittewoo tim ñor leen ñu jox leen ko. Ndax dëkk bi borom dëkk bi da koo sosoon ci liggéeyal Yàlla ci toolu Seexul Xadim. Kilifa yi jaar nañ ci, ndax 1918 ak léegi day mel ni 108 at la. Kon loolu tuutiwut. Yàlla dogal na tamit ba mu fa nekkee ku farlu woon la ci luy xeetali doomu aadama yi. Am na ku ko junj léegi, bassin bu mag boobu ngeen gis ñu di ko defaraat ci pénc bi ngir barkeeloo ko.
Ndax si bi mu fi nekk bassin boobu am na lu ëpp 80 at, ndax Sëriñ Mbàkke Kanni moo ko fa defoon. Ci noonu ko Sëriñ Moustapha leerale, déeg bi fi nekkoon tuddoon Kojale, Sëriñ Mbàkke Kanni daal ci dolli Touba ja, comme ni ñi waxoon Touba Tindodi, Touba Ndindi, ngir war ma ja nga xam ne tur wañ fi fekkoon bañ koo soppi, moo taxoon ñu dolli ca Touba, ndax Touba lu mu dugg rek day yóbbaale loola. Bassin boobu da ko fee defoon, bu nawet masaa ñëw dañ koy duy ba mu fees, ñu tëj ko di jëfandikoo li ci déeg yi. Bu ñu demee ba Yàlla dogal ndoxam déeg mi jeex, ñu tàmbali di ci jariñu. Jariñu googu ñu ciy jariñu, waa tund yëpp ñëw di ci jariñu, moo tax mu def ko ne. Daan nañ fi rootee ay xandi. Am na ku ñu wax Sëñ Abdou Dia, nee na bokk naa ci ñi daa yenu xandi yi fii di ko yóbbu ndaam. Sëñ bi joxoon ndigal ñu yóbbu boobu jamono yoon ndaam amoon manqué ndox mu metti, ñuy roote fii di ko yóbbu ndaam te daara Sëñ Abdou Rahman Lo. Yàlla sunu borom dogal am na benn bis dañoo yóbbu ndox ma foofu. Sëñ daam daan ne am na ko jóge njaarim da doon jàmbat ni njaarim daa manqué ndox, ndax da ngeen ko mën a jàllale. Ñi doonoon ñetti nit, kenn ku nekk daal di jubali sa bërigo, ndax ñëmoo del si waat Sëñ Mbàkke Kanni di ko wax ne ko joxoon nañ ñu ndox ci njaarim, waxoon nañ ñu yitti woon nañ ko njaarim te eggaluñ ko fa. Dañu daal di jubali njaarim yóbbul sëriñ bi ndox moomu. Bi commission bi xoolee loolu nag ñu ne nit ku nekk lam fekk loola sosu ko, dëkk bii buñ ci jublu wut ci xaalis, ndax boo ci soxlaa xaalis mën nga koo jaay, koo ko jaay noppalu nga ci coono ak toppaat du la ca fekk. Waaye nañ seen ñoo xam ne yittewoo nañ ko, ñu liggéeyal Sëriñ Mbàkke Kanni, jox leen ko ngir ñu mën caa jariñu. Waaye ba fii may wax ak yow nii, duggañ ci duggoon yóbbe nañu coono, doo toog benn bis boo xam ne nit du la woone la sele ngeen doon joxe ci laa bëgg. Kon nag lañ ci jublu woon, yéen ñi ñu ko joxoon xam ngeen loolu. Mu am nañ sant waat Yàlla sunu borom nag, ndax yéen ñi dëkkal fii li taxoon ñu leen di taamu di dëkk ak yéen, bàyyi ngeen ko xel, ndax ñun kat ñoo yore dëkk bi. Waaye nag benn convocation ci police wala gendarmerie mës ta tege sama loxo ngir ma jébbal ko ñu dëkk ci dëkk bi. Kon nag loolu sant Yàllaa ci war, gërëm leen ci war moo ci war, ndax bu ngeen yoroon waneen melo tamit su boobaa du doon suñ kumpa, ndax dëgg la bariwul lu ñu fi ump. Bari na ci ñu defee ne xamuñ leen, waaye xam nañ leen, xam nañ fi nekk, xam nañ fi doxe. Bu la neen amoon tamit lu mel noonu dañ ko yëg. Kon nag nekkin wi ngeen nekk ci dëkk bi, ñi ngi leen ci sant, ñi ngi leen ciy gërëm, di leen ci soññ nag ngeen gën a góorgóorlu ci lépp loo xam ne sëriñ bi da koy tere ci dëkkam bu tedd bi di Touba, ñu fexe ba kenn du ko gis def ci dëkk bi, ndax dëkk bi dëkkub jaamukaay Yàlla la, dëkkub liggéey la. Ku Yàlla dogal nga nekk fi, soo góorgóorloo dara dara lu mu néew néew sa borom da nga xam ne suuf si màndi na jaamu Yàlla. Soo fi amee pas-pas di fi ñaan, da nga xam ne jaww jii de màndi na ciy ñaan, ba loo fi ñaan Yàlla suñu borom mën la ko defal. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di sant Sëriñ Assane ci kàddoom yu rafet yi. Mel na daanaka mënoon a waxaaleel ñëpp, kàddu yi am na solo lool. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci turu commission bi, ci turu sët yi, di leen xamal ne am nañu yéene yu yaatoo yaatu ci dëkk bi, yoo xam ne defandoo yëpp daa yombut, waaye dañu bëgg a tàmbali benn par benn. Ni Yàlla sunu borom dogalee ñu ñot ñoti ba tasaare fi courant bii, noonu la ñu am yéene ci leneen. Ñu ngi woon ci ndox mi, xam naa ngeen bàyyi ko xel, jokkoon nañu ak ñi yor wàllu ndox mi ci lañ la nga xam ne moom la ñu doon toppatooloo. Wax nañ ne balaa la 10 novembre bëgg nañ tàmbali liggéey bi, balay boobu danañ woote. Kon lu fii 10 fan yi ci kanam ngeen bàyyi xel ci bu ñëwee yéen wàllu gi ngeen xam ne yéen ko ci war a taxawu, ngeen bàyyi ko xel. Danañ yabal ku ñëw Wan leen fi mu war a jaar, ngeen fexe ba gas ko, ñu indi matériel bi monté ko, ndox mi gën a tasaaroo ci dëkk bi. Loolu nag yéen ñëpp kenn ku ci nekk pexe yu ngeen mën di def ba buñ nee fii lay jaar gas ba bañ a taxaw, loolu na ngeen ci waxtaan ci góorgóorlu na ma leen ko waxoon ci Ceex ba bu ñëwee du sooxe benn wet, ndax bagage yaag la koy liggéey incha allah ñu ngi ci cate na, te bu ñëwee rek ñu bëgg ndox mi wala ngaan, ndax buñ sañoon lu nit di am ci dëkkandoom da ngeen ko am fii. Ñaan nañ Yàlla sunu borom jumaa ji ñu simbal Sëñ Mbàkke Kanni ci penc mii dafa nekk sunu ndodd ami war-war yu ñu ci war, waaye damaa jëlale jumaa ji, waaye quartier bi sax am nañ fi yéene ay jàkk, am nañ fi yéene taxawal fi école boo xam day jàngale alxuraan, di jàngale lépp lu ñu mën a jàngale, def fi ay machine wal marché bi tamit. Loolu lépp ay pexe la yoo xam ne ñu ngi ci. Bu ñu sañoon yéen ñi fi nekk, su ngeen fi nekkee da ngeen tala jaamu Yàlla ci barab bii. Looloo tax ñu sos lii nii, waaye bañ koy tàmbale di ko joxe di ci yor coono, buñ ci jubloo dub xaalis rek mënoon nañ ci am xaalis bu baree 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 bari. Waaye nag kon boobaa la taxoon sëriñ bi sant dëkk bi ak néew doole yi ko war a jariñoo, kon borom barke koy jël jariñoo ko, néew doole duñ ci jot. Ku ne xam ne ne at yii ñi nga xam ne fañ dëkkee bu yàgg lañ leen ko joxoon sañ koo jaay, prix yi ñuy jaayee ku ne xam ne ne buñ ko doon jaay dana gën a yomb, dana gën a xéewale, xaalis bi dana gën a bari. Te lay tegtal ci nawloo gi mooy képp koo xam ne dëkk nga fi yaag njabootu Sëñ Mbàkke Kanni gi, muy sët yi muy ba ci xalifa bi, condition bi ñu ci doxee benn la. Fi ñu toll ku fi amu ku fi soxla këyit lañ lay laaj, xalifa bi sax bu soxla woon këyit loolu lañ koy laaj. Man mii su ma ko soxla woon saa bopp wala ma ko saa doom loolu la ñuy laaj. Kon loola lañ ciy jublu wan leen ni leen boole nañ boole gi ñu leen boole ci yéen duuru luñ wax lu ñuy jëfe la. Kon nag ngeen xam ne njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni gi ngeen ndege suñ jëmm yii di jëmm yu dooyee di yu xeebu, ñun ngeen daal gis, waaye ay junni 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 ñoo nekk suñ ginnaaw, te luñ tënk fii dañuy dem leer leen ko. Loola tax na ñu tàmbale ko nii, dañoo bëgg a wax gannaaw yoon wu njëkk la nañ ko def lu yem, waaye nag kon dañ ko def mu gën a xumb lii lool. Waaye nag xam nañ ne buñ ko defee nii ba yéen ngeen gën a xam jubluwaay ba ëllëg buñ koy defaat da ngeen ko gën a xam, ñu gën koo xam. Moo tax xumbal ba ca war sax ci ñi war a ñëw, soxna yaay yëpp ak yeneen kilifa yi, ñu ne nañ ko def nii yoon wu njëkk wi ba ngeen gën a xam ne ñu tax a jóg, ñu ne ñu gën a xam boo liggéey bu ñu jógee mu gën a yaatu. Waaye na ngeen xam ne daal màggalu Sëriñ Mbàkke Kanni jàpp leen seenu màggal la, luñ ci war a wax, luñ ci war a jëf, kenn wër leen cee raw. Tàllal nañ leen seen loxo bu baax, xam ne lépp loo xamante ne ni def na ko fi na jàpp ne liggéey Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la Yàlla fay. Sëriñ Mbàkke Kanni nekkoon ci toolu Sëriñ Tuubaa du ko liggéeyal, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu foo ay nekk ci suufu dëkkam bii, ndax sëñ Abdou Lahad waxoon nañu ko ni ñu taalib bu nekk sa pujum néeg mooy doon sa seere yomal xiyaam. Loolee nag keroog ba ñuy waxtaan ñun nañ fexe ba taalib yu néew doole yi am seen puju néeg. Loola waraloon ñu defee ko nii, nekk ci pexe ci courant bi. Incha allah bëgg nañ yaneen ak yaneen. Sañcaan yi nag xam naa duñ leen dig, ndax moom loolu leen xas wax benn yoon duñu may jàmm, fu ñu toll naan bàyyilaat bàyyilaat. Moo tax nag du ma leen dig naan danaa def nangam, moom daal fu ngeen gis ma toll fa rek xam na fa laa toll, waaye yéene naa la neen. Su ma sañoon lu nit di soxla rek fii ngeen ko amee ci dëkk bi, ndax kenn ku nekk sag mat, ñu nekk Sëriñ Mbàkke Kanni mooy sunu mat, yéene suñuy dëkkandoo, yéen la ñuy àndal liggéey bi. Kon nag ñu ngi fas yéene lépp loo xamante ne looy defar dëkk bi la, tàllal nañ leen loxo ci képp ku ci am lu yokk dëkk bi, képp lu koy gën a rafetal ngeen def ko. Di leen dolli nag sant yéen ñi nga xam ne yéen a fi dëkk, na ngeen gën a boole seen bopp, na ngeen gën a tàpp seen bopp, na ngeen gën a doon benn. Su ngeen ko defee li ngeen bëgg day gën a yomb, muy jigéen ñi ak mag ñi yëpp nañ boole seen bopp ba liñ bëgg a def yëpp ñu def ko. Bu loolu jàllee ñu ne xamal ne màggal gi danañ ko waajale ab set setal muy alxames jii di ñëw bu dellusee le 13 novembre. Loolee nag bu leen ci kenn jiitu, bu leen fi kenn njëkk, bu leen fi kenn mujj, na ngeen fexe ba lépp luñ fay def ngeen ñëw ànd ko ñun ba war a set yëpp set incha allah. Bu ñu eggee ba ci bisu màggal ga tamit ñu ngi fas yéene yéen lépp loo xamante ne ñu yor wàllu liggéey bi danañ ci jokkoo ak yéen, kenn ku ci nekk fa mën a liggéeyee ñu def ko fa, mu jàpp ci liggéey bi te xam ne màggal gi seen màggal gi la, ndax màggalu ko jare boo ko waxee lépp benn la. Liggéeyal Serigne Touba, delloo njukkal taasu Sëriñ Mbàkke Kanni, looloo waral ndaje mi. Ñu ngi leen doon leen nuyu nag di leen sant ci turu Serigne Sidi Bousso mi nga xam ne mu jiite sët Sëriñ Mbàkke Kanni Ak ci turu kilifa yi nga xam ne moom la ñu bàyyi ci kër ga. Di leen nuyoole tamit ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëw fi ñoom ñëpp. Ñeneen ñi fi nekk moom jot a dëkk si xam ngeen leen. Kilifa jataay bi nii di sëriñ Massamba moom sëriñ Cheikh Bousso ak sëriñ Fallum sëriñ Cheikh sëriñ Ibrahima Wali. Sëriñ Massamba baayam moo njëkk a wuutu sëriñ Mbàkke Kanni 1945, ndax sëriñ Mbàkke Kanni mi ngi fi jógee 11 mars 1945. Kon bi mu fi jógee léegi mën na 80 at ci ren. Sëriñ Cheikh Bousso moo njëkk a wuutu 45 ba 64. Sëriñ Ibrahima wuutu ko 64, Baye sëriñ Bousso bi wuutu ko, sëriñ Fallu wuutu ko, sëriñ Hamdi. Ñu ngi ñaanal sëriñ Modou Mouhamadul Mamoun ak sëriñ Bassirou, Yàlla yàggal leen fi. Ñooñu nooñu ko defee ñoom sëriñ Fallou ngi fi, sëriñ Bassirou ngi nii nekk fi ci kër Baye sëriñ yor daara ji, sëriñ Xaali yoo ngi nii, ñoom ñëpp ngi fi. Kon ñu ngi leen nuyoole kilifa yi te leen xamal ne saa bu ngeen gisee suñ jëmm yi ngeen gis, waaye nag ñëwuñ suñ jëmm yii, turu famille bépp lañ ñëwee ci yéen. Ndax lu ñuy def ak yéen ci famille bi lañ koy jëlee, lu ñuy wax ak yéen ci famille bi lañ koy jëlee, lu ñu dogal ci famille bi lañ koy jëlee. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu àq ci képp koo xamante ne yore nañ la àq, di baal ñëpp àq nag, képp koo xam ne yore nañu àq baal nañu ko. Ñu ngi ñaan daal ñu ànd ak yéen doon benn ngir liggéey, ngir dëkk bi gën a jëm kanam. Bu ko defee suñu njëriñ ñun ñëpp lay doon. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir ci bàkk Seex Xadim. Suñu mbokk soxna yi ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jaral ak nuyoo nag ak cant sëñ Tafsir Diop, ndax nit ku nekk la Yàlla dogal ci moom da nga koy nangu. Ko xam ay kilifaam xam ne ñuñ war a bàyyi xel la, ñu war a wormaal la. Li tax ngeen tànn fii barab bii defe ko fi lu am solo la. Kon nag ñi ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Serigne Cheikh Gaye mu tegal ñu ko ci ñi ci dëkk bi yëpp, bàyyi ñu kenn. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen sant jub gi ngeen nekke ba sonaluñ leen ñu. Na ngeen ñaan ngeen gën a nekk ci jub googu, gën ñu gën a noppalu, yéen gën a noppalu, ndax jub moom ko ko def sa bopp nga noppal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla moom xam nañ ko, gaa yi xam nañ ko bu baax, ab taxawaayam ak liggéeyam wax dëgg Yàlla rafet na lool. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax sancaan yi. Kon njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni gépp ñu ngi maas di leen santaat bu baax a baax, ndax xalaat bi ba ki mbokk yi amee indi ko fi, wax dëgg Yàlla ngeen ñi tertoo gis nañ ko bu baax a baax. Kon ñoo leen sant ci kaddu kër gi, comme ni nga xam ne noonu lañ ñëwee ngeen teertu nañ ci melokaan wu rafet wii. Dañuy am mbégte bu baax ak gërëm te comme ni nga ko waxee woon ci commencement bi, li tax ñu def ko leen képp la mooy waajal magal Sëriñ Mbàkke Kanni gi moo war a nekk 22 novembre 2024 incha allah. Sëñ Abdou Lahad tudd na léegi set setal bi nga xam ne moo war a am la 14 novembre, ñu ngi leen koy fàttali bu baax le 13 novembre incha allah, nga xam ne suñ koy def daanaka yéen lañ ko defal. Su ko defee yëpp ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon dañuy tëj foofu kàddu yi, sant Yàlla bu baax, gërëm Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di ñaan suñu borom faj aajo yi sahir batan. Kon ñu jox Sëñ Abdou Lahad mu laaj ñaan, su ko defee ñu tàggatoo bee ñoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te Yàlla na lool. Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te Yàlla na lool.